On se retrouve pour la suite. Ñun ñëpp ñu ngi fi àndandoo ak yéen jëm 10 heures. Yeewu leen, matinal bi nga xamante ni moo leen di yee ci Télévision Futurs Médias ak fu ngeen mënti nekk. Ñu ngi leen di ñaanal jeudi bu neex, di leen ñaanal bis bu riis. Ñun nag ñu ngi fi pour di leen dimbali bu doon suñu sago, comme ni ñu koy waxee bis bu jot, képp kuy doomi Sénégal dinañ la dimbali, soit ñu jox la xaru tabaski wala ñu dimbalee la enveloppe boo xam ne di nga ci mën a waajal sa tabaski. Waaye dinañ def le maximum pour bégal ñu bëri ñu ñuy seetaan. Donc numéro téléphone baa ngoogu, bu amaatee keneen ku nekk ci ligne bi dañu koy may xaalis wala xar wala sax ay téléphone portable yoo xamante ni Huawei moo koy séddale. Huawei nag dafay joxe ndéwénal te tabaski yegg seegul. Maa ngi taxaw ci wetu Alfi tey nag mu ñuy jàngalaat comme chaque matin ay recettes yu am solo. Tey nee nga blinis au fromage.
Au fromage frais, Pape Cheikh.
Nu ñu koy defaree blinis au fromage?
Donc Pape Cheikh, pour ñu defar sunu blinis.
Ba pare luy blinis?
Blinis, Pape Cheikh, ay au fait ci famille crêpe la bokk.
Ah,
Mooy ay crêpe, ay crêpe,
damay fàtte sa yoon nekku ci.
Naan luy blinis fii.
ay crêpe au fait.
Ngay mel ni ajuzaane café gi saf na sap, waaye maa ngi ñëw lijjanti la léegi Ndour.
Donc ay crêpe la. Préparation bi à base comme pâtu dañuy defaree pâtu crêpe, noonu lañ koy defaree. Jusque bii dañ ciy def crème fraîche. Kon ci li ñu bindee ci ginnaaw, il faut juste 200 grammes farine. Moom la ñu fàtte def ci écritel bi, ci recette bi.
Ci recette bi
Donc il nous faut dinañ soxla.
baa du Jobaayee ko bind.
Est-ce que du Pape Samba?
Kon day vidéo su Jobaay dal na ko.
Mais erreur bi ci man la.
Ok, d'accord. Kon yow li dal Jobaay la dal.
Waaw, man maa ko, waaw, man maa ko fàtte.
D'accord.
Donc ñu jël crème fraîche lu toll ci benn verre bu ndaw dina baax. Dinañ soxla tam meew, soxla beurre Sofia riche en vitamine A et E, nga xamante ni du ma togg mukk di ko bàyyi ginnaaw.
Sofia mi ci vitamine yi, teggil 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 kubéer gi ci gaz bi.
Waaw, te riche en vitamine A et E, toujours muy participer ci cuisine bi, yamatul ci ndekki kase, day dugg carrément ci cuisine bi.
Ok.
Donc dinaa soxla tuuti poivron rouge, concombre, coriandre ak benn kaani bu ma dagg. Donc yii yëpp ci fromage bi lay dem.
D'accord.
Donc dinaa soxla tam tuuti fromage brebis wala fromage chèvre bu ngeen mën a am, wala fromage à tartiner, moom tam dina ci dem. Xorom, poobar, avocat bi tam ci décoration bi la jëm. Citron bi ngeen gis ni dama ko râpé ci biir pâte bi pour mu andi tuuti parfum. Donc dañuy defar sunu pâte rek, jël farine bi 200 grammes, jël lu toll ci benn kuddu levure chimique, moom tam def ci biir.
Chimique.
Donc dinañu jël poobar bi tam def ci biir ndax préparation salée la. Donc ñu jël nag meew bi ak crème liquide bi, ginnaaw bi ñu tojee sunu benn nen jàpp ñaar def ci biir.
Tu as oublié?
Les œufs.
Non, am na loo fàtte. Samay bool
Waaw, sponsor officiel.
officiel.
Pape Cheikh, est-ce que xam nga boole su may dem yeneen tournage yi sax dama koy yóbbaale.
Yaa mais doo tudd sama tur nag.
Ah keñ, waaw, dama lay bu ko lees daggulee.
Yaa may tudd. Promotion du doy. Les sañ na ko dagg ak ay tànkam yi camembert. Série bu mu tourné benn saison lay def.
Donc Leuz, wax naa Pape Cheikh sa yóbbante.
Ma ne yow lii 2015 la koy def ak 2014 2015 doo tourné ak moom, lu leer laa la wax.
Xanaa di profiter rek di remercier équipe bu Leuz bi yëpp, particulièrement à Abba ak équipe bu Leuz Média bi mu wax démb. Am na yóbbante bu mu jox Pape Cheikh, mais mënuma ci yegg.
Amee promotion de. Lu mu wax?
Xanaa nga woo ko rek wax ko
Donc nga toj say nen sotti ko ci farine bi nga xam ni def nga ci ay safa safa quoi, ñoom poobar ak ñoom seen.
Donc def ko ci farine bi. Waaw, def naa ci poobar, def ci xorom, def ci benn kuddu levure chimique.
D'accord.
Donc damay njëkkee ak crème fraîche bi, def ci biir, yëngal. Après ma jël meew bridel bi demi écrémé, moom tam def ci biir.
Demi écrémé, ah ok ok.
Pâte bi warul liquide comme pâtu crêpe ni muy ndoxee, dafa war a xaw a dang tuuti.
Ah, bi day dang, ah, pour nga mën a am pâte blinis bu baax quoi.
Blinis.
Voilà, donc en attendant ngay xóoyal, ñu xool ku nekk ci téléphone bi ñu jël ko, soit dañ leen di may CD bu bees bu Pape Diouf démb la génn, yu baax yaa ngi tege, yéen a ko moom. Allo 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 allo.
Baye Cheikh.
Waaw, baax na. Kooku ñu ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Kooku kan la?
Saliou Guèye.
Saliou Gueye, na nga def waay?
Waaye bu baax a baax.
Foo dëkkee Saliou?
Maa ngi dëkk Cambérène
Naka waa Cambérène?
1. Ñi sant borom Touba bu wér.
Waaw waaw, ñàkk ko sant wóorul sama góor gi.
Naka suba si?
Suba saa ngi rek di ala dawme.
Ñooy leen di siyaar, di siyaar waa plateau bi.
Ñu ngi lay delloo char bu baax, waa plateau baa ngi la koy delloo.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar baax a baax.
Jaajëf jaajëf. Nga ñu nan Gueye nga tudd?
Saliou Guèye.
Saliou Gueye, d'accord. Saliou Gueye, yaa ngi liggéey?
Man de fi ma doon liggéey temps yi dama fa arrêté.
Dañ la dàq wala?
Waaw.
Lu tax ñu dàq la? Loo def? Ban faute nga def?
Ah non, dañ doon wàññi emploi yi.
Ok, après ñu wàññi la quoi.
Waaye.
Waaw, mais yàlla baax na, yàlla baax na, santal yàlla. Saliou, ci nuyoo bi doon nga am nga téléphone portable Huawei.
Ah.
Ci nuyoo bi rek laa wax, nuyoo bi rek may nañ la téléphone portable Huawei.
Waay, yéen a baax Baye Cheikh.
Waaw, ci nuyoo bi rek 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 te fayaguñ la nag.
Waaw.
Léegi lii nga nuyoo, am nga téléphone portable Huawei.
Ah.
Saliou.
Am naa téléphone Huawei.
Téléphone quoi?
Am naa téléphone Huawei.
Téléphone Huawei mu ngi nii, mu ngi nii, yaa ko moom, bu la neexee nga jël si ko léegi.
Baye Cheikh, yéen a baax waay.
Tegal nañ la ci 25 000.
Ah super.
Super, ouais ouais ouais. Waa Saliou, xanaa du ñoo mën a maye.
Waay, yéen a dee. Waay, yéen a baax.
Xanaa du ñoo dee.
Waay, yéen a mën a maye.
Waaye xanaa du ñoo sës.
Waay, yéen a sës yéen.
Waa léegi ku mën kon na def.
Waay, ku man du ko def yéen kay.
Léegi am nga téléphone portable Huawei ak enveloppe bu toll ci 25 000. Et puis bu ca kanamee buñ la woowee ne la am nga xaru tabaski, bu mu la bett, dégg nga Saliou?
D'accord, sama numéro 77 la.
Joxe ko ci suuf, damay bañ ko la woo wax la leneen lu dul li ñu lay wax.
Waaw, bàyyil ma joxe ko kon balaa kii.
Voilà, ne raccroche pas balaa sa crédit di jeex, comme ça ñu jël sa numéro téléphone ci suuf. Maria maa ngi toog pour jël ko. Léegi nag bu fekkee am na keneen ku nekk ci ligne bi, soit xaru tabaski la ñu koy may wala 100 000 pour mu préparer tabaskeem. Ndimbal yëpp nag yéen a ko moom fii ba 10 heures ci yeewu leen. Alfi, blinis bi, pat bi pare na.
Waaw, pâte bi pare na, Pape Cheikh. Ma bàyyi ko tuuti mu reposer. Taal naa gaz bi. Léegi damay defar fromage frais bi nga xamante ni su blini si génnee ci moom lañ ciy def.
Alfi, yow xanaa da ngay tabax.